أنتم بخير. نهنئكم ونتمنى لكم أن تكون هذه السنة الجديدة 2021 سنة خير ورخاء وبركة وسعادة، عام جديد وأنتم سعداء إن شاء الله.
Mbokki auditeurs yi seen rajo, lépp lu leen rëcc ci rajo bi, mën ngeen ko dabu ci seen chaîne YouTube Sud FM seen rajo. Kon nag abonné wu leen.
Kon nag abonné wu leen ci seen chaîne YouTube Sud FM seen rajo ngir lépp li nga xam ne mu ngi xew ci rajo bi jiitu ci wàllu information ci Sénégal di Sud FM seen rajo. Dara du leen ci rëcc. Oustaz Alioune Sall, revue de presse Ndeye Marème Ndiaye, et cetera et cetera, objection by Omar Gueye, ah ndekki li bu Serigne Mbacké Sylla ak Oustaz Maodo Faye. Loolee lépp daal di ngeen ko am ci chaîne YouTube Sud FM seen rajo bu ngeen abonné, n'est-ce pas? Ngeen topp ñu topp sunu ay mbir. Dellu nuyu leen, bégg leen, ziar leen, amati mbégte bu baax a baax a baax saa su ñu xëyee di àndandoo ak sénégalais yi ci Sénégal ak ca bitim réew yépp. Ñu ngi gis seen i courrier ak seen i message, takku nañu, macha Allah. Ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm ci cofeel bi. Ma àndandoo ak Serigne Mbacké Sylla ak Oustaz Maodo Faye comme d'habitude. Dellu di leen nuyu, di leen béggee, di leen ziar. Mbaa xol yaa ngi féex?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Mbaa poos yee ngi fees?
Waaw rek, xam nga boo ah nooy def da nga naan.
Oustaz nee na Oustaz nag tey dafa ñëw teel ñoo kii araftu ak masque.
Waaw, dama leen di araftu, xam nga yéen moom.
Dañoo war a takk masque kon nga bëgg wax.
Ah déet, bu man de.
Mais fii am nañ espace wala ñun dàndante wuñ.
Ah, ñu ngi tànnante lu ñu mën de.
Dàndante nañ tey dàndante.
Macha Allah, ñu ngi tànnante lu ñu mën.
Xëy na mën na 1 mètre.
Waaw, mat na ko.
Waa ne oustaz ni mu xëyee nii rek, ñun ah ñu nekk ndoog moom, mu daal dee def masque am nii rek. Xoolal, man loolu jaaxal na ma trop.
Ah déet déet, pourtant dara nag damaa def masque nii rek.
Ñu itam ñu ngi def masque, ah mais liggéey bee ko laaj rek.
Waaw, c'est pas grave.
Bu defee nii tamit internet yi ñu ngi lay seetaan, duñu la mën a xàmmee.
Ah kon waaw, duñu ma xàmmee. Kon xaar ma dindi ko.
Waaw, keñ bàyyi.
Ok, dindi naa ko.
Voilà, liggéey bi bu paree rek.
Léegi Ah ca jeex na.
nga dellu ca na woon fa woon. Mu ngi noonu kon.
Jàmm nee na ñooy.
Kon nga ne poos yee ngi fees.
Déet, dama ne xam nga moom taxut kii, xam nga moom.
Mbàkke Mbàkke jàpp ci nag. Moom man mooy wii laa ko xamee woon, wii.
Ah déet, mën naa nekk noo de.
Ah non, man ba may tout tànk, saa bu ma nee te dañ ma ko daan aaye, ma ne Ñu ne ma waaw, kenn du ko wax da nga naan waaw.
Ñen la wax. Dëgg la.
Waaw, loolu moom daan
nga ne ah rek daal di.
Xanaa kon moom dañ koy laaj uhum ji lu mu ci jublu.
Waaw kay.
Maodo sax uhu ji, uhu yi fees na nga ci jublu wala feesul?
Uhu ji mooy ñàkk pexe.
Ah.
Waaw, loolu it day am.
Waaw.
Day am di nga wax loo xam ne Wax ñàkk pexe la rek.
mooy tontu bañ a kii. Waaw, xam nga rek pour ñu jàll.
Ni mu demee tax mu demee ni mu demee.
Waaw, bu dul noonu day gën a diis rek.
Bu demeewul woon ni mu demee, du demee ni mu demee.
Voilà, moo tax.
Déggoo ma de.
Waaw.
Ba léegi maa ngi leen di rab. Dama ne ni mu demee tax mu demee ni mu demee. Bu demee woon ni mu demee, eh bien du demee ni mu demee. Damay daara ji Mbàkke si la di positif Black Soul Maodo Faye. Xanaa jommeti ngeen. Xaw ma nag kan laay pii France léegi.
Man maa ngi déglu rek.
Kon nag na demee ni mu demee, ñu ànd nangu ni mu demee.
Maa la ko wax, mais amati mbégte nuyu leen, ziar leen.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf. Na ngeen def ak coono?
Ah kay, sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Fi ma bëggoon tàmbalee tey suñu waxtaan wi laata ñoo xuus, di am yaakaar encore une fois que information bi ñu tëjee démb te am retour yu bëri yi ñu ci am, muy sunu ndaw loolee di Diary Sow, te ba léegi mu porté disparu yi, ba léegi ñu koy wër foofee ca France. Ñu am yaakaar ne effectivement dafa mel ni oustaz ci information yi ñu mujjee gannaaw ñun bi ñu ci defee li ñu ci mën démb, autorités yi réagir nañ. Information yi ñu mujjee jot mooy am nañ njott bu kii, naka lañ koy waxee?
Bu rafet.
Bu rafet, voilà.
Waaw, xam nga déjà réagir nañ sax, moo tax France 24 démb sax lu mel noonu lañ wax ne président bi def na ci ay jéego fan yëpp sax mi ngi ci woon. Ñoom démb nag def nañ li gën a lu gën a avancé, defaat nañ yeneen jéego, mooy def nañ point de presse bi nga xamee ne maanaam consulat bi, consulat bi nekk foofu le ak kilifa googule. Fekk na étudiants yi nekkoon foofu yore woon ay kayit yu bare bare, bind ci seen ay kii pour ñu wax fu mu nekk ak yu demee noonu. Waaye ba léegi information yi ñu am moom mooy ñi ngi am yaakaar ne danañ ko gis. Mais dafa am benn piste boo xam ne bi écarté nañ ko, maanaam affaire crime. Moom ci enquête yi nee nañ daal njort nañu ne daal mën naa am mu bañ a demee noonu. Am na nag luñ ciy ruumandaat naan ma gis nañ ko Toulouse ak yooyu yëpp, mais dara wóoragu ci, ndax ñu yore enquête bi waxaguñu fu nu jëm, voilà.
Ok, enquête bi donc foofu la tollu jamono yi ak lu ci mënte am. Saa bu avancé rek, de toutes les façons, avec la première radio d'information du Sénégal, Sud FM, vous serez toujours les premiers informés comme d'habitude. Ñi am yaakaar ne loolee lépp dina mujj fu baax. Léegi nag bu ko defee, dama bëggoon dem Tiwaawan. Tiwaawan nag am na lu fa xew. Sunu ndaw la nu fa toogal di Babacar Sow laa fay fekk ji. Mu nettali ñu la fa xew. Bu ko defee ñu daal di dellu si nag daal di toj loolu. Babacar Sow ca Tiwaawan, bismillah.
Liggéeykat yi nekk ci l'hôpital Maam Abdoul Aziz Dabakh bu Tivaouane dañoo mer ba Ba fut takk ay sekkiti xonq cuy leen waralu ko lu dul taxawaay bi nga xamee ni seeni jëwriñ yor nañ ko ci wàllu liggéey bi, ndàmpaay yekk xaalis bi nga xamee ni yoral nañ leen ko, donte l'hôpital bi mi ngi dox bu baax a baax. Di direction boo xam ni ni mu yoree l'hôpital bi jéggi na dayoo, faalewul kenn, du leen déglu ba itam loolee tax sax nee nañu daal lu ëpp tuuru. Ginnaaw ba nga xamee ni noppi nañu toogaanu ñaxtu, daal nañu dajeek waaye taskati xibaar yi. Sidi Lamine Ndoye, secrétaire général intersyndical bi nekk ci biir l'hôpital bi ci SUTSAS, waaye itam yore kàdduk ñi liggéey ci bërëbu fajukaay bi.
Tey ji tax ñu génn hôpital Abdou Aziz Dabakh, ginnaaw bi gouvernement bi yokkee subvention bi, def ko mu nekk 80 millions, mu def ko 150 millions. Gouvernement bi jëndal nañu scanner bu bees tax muy liggéey ay millions par weer. Gouvernement bi dugal na 75 millions. Ñun suñuy recette bu nekkoon 300 millions en 2018, léegi nekk na 500 millions en 2020. Avantage yooyu yëpp hôpital bi am feeñul tey ci travailleurs yi. Tey la ñu gën a pauvre depuis bi fi directrice bi ñëwee. Dafa am ñoo xamante ni dañ fiy liggéey, ñu tuddee leen agent santé communautaire, ñu def fi ci hôpital bi loolu 20 at, ñi leen daan fay 250 000, mu wàññi 150 000 yi, 40 000 francs lañ leen di fay par weer. Nan ñu jox suñu xaalis, ñu dem régler suñu problème, parce que mënuñu leen a bàyyi aussi ñu def lu leen neex, parce que la preuve, benn dërëm duggul bu ñu croiser les bras.
Liggéeykat yoo xam ni ñi ngi ñaan seen jëwriñ mu andi ay leeral ci tableau bi nga xamee ni mi ngi ci kanamu l'hôpital bu nga xamee ni nee nañu 9 million lay jar, te ba ñu defee seenub gëstu jarul sax 600 000. Sidi Lamine Ndoye, jëwriñ ji nekk ci bopp intersyndical bi.
Mooy léegi ñu def ci biti, kenn xamul lu mu doon, ñu ni 9 millions lañ ci dépensé. Loolu moom, mais ñun suñu experts yi ñor ci hôpital bi, bi ñu ko xoolee, nee nañu grand lii matul sax 300 000, parce que ñun tamit am nañ fi service maintenance. Kon loolu tamit détournement la. Léegi nag ñun muñ nañu, direction bi du ñu wax ñoo ak ñoom, déedéet, dañoo waxtaan a waxtaan ba xuuge ba sonn, mais dara lu ñuy wax ak moom dinañ fa toog 2 heures de temps, bu ñuy génn dañuy mer. Léegi nag moo tax dañuy mujj génn fippu.
Jëwriñ ji ñu jokkool ci li muy yàbbi nee na yàggatul dana ci andi ay tontu. Tivaouane, Babacar Sow dañ ca jokko ak yéen pour Sud FM.
Babacar Sow sunu ndaw la ñu toogal foofee ca Tiwaawan, ñu koy sant di ko gërëm. Dégg ngeen kon fajkat yooyu nekkee ci hôpital Maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Jafe-jafe yeeg problème yi ngi fu ne, oustaz Maodo Faye.
Mbacke, waaw, bisimilah.
Waaw, daa mel ni de xam naa jamono ju nekk nag lañ doon war a jàmbat ñi jëm ci wàllum paj ba mu des jamono ji ñu toll. Ndax fi mu nekk nii moom ñoom mën naa ne ñoom la ñëpp bàyyi xel. Ñoom lañ bàyyi nopp itam, muy barabu fajukaay yi. Nit ñi war a am xel mu dalu dem fa. War a am xel mu dalu ñu taxawu leen, ñi leen di taxawu itam war a am xel mu dal ba man leen a taxawu dëgg-dëgg. Bu dee Tiwaawoon, maa ngi fàttaliku bu ma juumu tëccal burdu la woon wala cérémonie wu gàmmu boo xam ne xalifa bi mi ngi doon wax njiitu réew mi, di ko wax ngir mu jàpp ci barabu fajukaay googu, ba doon wax sax médecin chef ba fa nekk nañ ko wutal oto ak nañ ko taxawu. Boobaak léegi kon day tegtale ne am na lu ca faju, waaye ba nëga ni kon ña nga ci seeni njàmbat, te loolu nag doon na loo xamante ne nii manees na koo tiitlu lool. Xam naa daal li ma njëkk a wax laay waxaat mooy barabi fajukaay yi nekk ci biir réew mi yépp, boo ci dem bari na lu ñu jànkonteel ci ay jafe-jafe. Ñun boo demoon tey Jurbel, hôpital yi gën ay bâtiment ci Sénégal ci la bokk, ndax tubaab yee ko fi defoon. Waaye boo demee nag ci ñi gën a néew ay matériel, gën a néew ay docteur, gën a nga xam ne feebar fa wóorut ci la bokk. Te ni ma ko waxee foofu nag, gox boo dem itam mën nañ koo waxee noonu. Xam naa ne daal jamono ji jamonoy wér gi yaram la, war nañ cee gën a bàyyi seen xel.
Quand même.
Waaw, dëgg la. Xam nga directrice bi, xam naa bu fekkee dégg nañ élément bi. Comme ni ko Mbacke waxee ci wàllu santé moom, wax dëgg yàlla yaatu na ci ay bérébu fajukaay yu bari ci Sénégal yoo xam ne am na ay tolof tolof ak i benk ña ngi koy dund. Loolu moom kenn du ko werante, noonu la demee. Ñoom mais nag lii nii, bu fekkee dégg nañ bu baax a baax wax ji, dafa mel ne problème crypto, bon, pas crypto personnel, mais problème mu nit la ak ñi mu jiite. Mais parce que dégg nga mu ne 300 millions yu ñu amoon, gouvernement bi yokk na ko ba 500 millions. Waxaat ne gouvernement bi dugal nañ nangam, gouvernement bi dugal nañ nangam. Kon loola moom léegi moom lafu na. Léegi nag directrice ba fa nekk daal mel na ne la muy doxale gestion ba maanaam moom lañ naan baaxul. Léegi nag ñàkk a baax googu nag, pour ñu mën a am ñaari version yi, comme ni ko journaliste bi waxee léegi. Jéem na jokkoo ak moom, mu ne dana tontu jiwaat pour indi ci ay leeral. Léegi nag syndicat ba fa nekk ñoom ñoo dajaloo daal ne léegi liggéey bii kat gis nañu ne ñoom gisuñu ci seen bopp. Gis nga benn matériel bu mu naan dañ ko def ci benn buntu hôpital bi noonu, loo xam ne matul sax 300 000, ñu ne 7 millions lay jar. Léegi nag façon yorin boobu moo tax gars yi tey génn nag daal ne nag léegi kii na leen abal. Waaye du problème maanaam gouvernement bi moom ne ñoom liggéeykat yi ñoo wax de, ñoom nee nañ li gouvernement bi war a def def na ko. Léegi nag waaye lay war a rot nag ca loolee ba ñoom ñu gis ci seen bopp, moom lañ gisul. Foofu la coow li ne.
D'accord, lu ci mënte am ñuy am yaakaar ne ni ko Mbacké waxee, voilà, ñoom jamono yi ñoo nekk au premier plan ci actualité ci àdduna bi yëpp. Donc lépp loo xam ne dafay njëriñ ci ñoom dina doon njëriñ it ci askan wi. Donc bu ko defee kon lañu warloog ñoom rek ñu daal di koy def na mu waree. Xanaa bëgg ngeen ci sama wolof yu dëgër yooyu noonu.
Waaw, tey moom yaa Tey de moom sant nga Njaay tey.
Très bien. Voilà, quand même. Non mais
Ah non, Ndiaye yéen ma ko wax.
Waaw.
Ñoo ne ma léegi yor dañ laa jox ay bomb quoi pour
Sas nga baal ma nag, mais bul yàq deal bi quand même.
Ah.
Bu ma sant leen Ndiaye.
Damaa di ñaaw wolof Njaay di wolof
Ndax déedéet, parce que non.
wolof Yow yaa fa wax wolof di.
Ndiaye sant bi ñaaw na. Sant bi amul classe.
Ndiaye.
Sant bi tubaab bi mënu ko wax. Et cetera et cetera. Ndiaye Ndiaye li ko ëmb yëpp. Ndiaye Ndiaye.
Ndiaye lay wax Ndiaye.
Waaw, Ndiaye yi daal xoolal, bàyyi mu sedd parce que vraiment man bu ma déggee Ndiaye rek suma bopp day daal di métti quoi, nañ ma jégal. Kon bu ko defee ñu daal di jàll ci leneen. Effectivement, à 11h25 seen émission Ndekki li, émission nandite yi, voilà, version 2021 new look bien entendu. Dellu encore une fois di nuyu suñu internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci suñu ay plateformes Facebook, Twitter ak rawatina suñu chaîne YouTube. Beneen actualité bi nag mooy li nga xam ne désormais journalistes yi, presse bi yëpp moom la ñu xëyee tey, ñu ne léegi désormais président de la République, chef de l'État Macky Sall, plein pouvoir. Maanaam xoolal xoolal, amoon na pouvoir, mais xoolal dafa gën a am pouvoir. Bu ma kii woon sax, bu ma sañoon sax dama koy tuddee xoolal Superman, parce que léegi pouvoir yëpp mu ngi ci moom. Waaw.
Mbacke, bismillah.
Doy na waar de.
Oustaz, d'accord ci loolu?
Ah déet, Mbacke, maa ngi dégg.
Waaw, xaaral ma.
Suñu président la nag, ah voilà.
Waar de. Kon ma fallaxe rek su ma paree Maodo dajale.
N'est-ce pas?
Kon gannaaw yëfi waaw.
Superman.
Noonu de lañ ko tuddee, xam naa ne daal ñoom noonu lañ ko tuddee. Te itam mbir yi xaw naa tudd noonu, daa mel ne état d'urgence ak yu mel ne ay couvre-feu dafa amoon daal. Bu ma ko comprendre, biñ ko falee mu nekk président, doole yi dañ koo séddale woon. Mu yor doole jëpp, waaye am yoo xam ne bala cee jot day am ñuy daje waxtaan ba noppi jox ko ko mu door a dogal. Ñu gis ne nag dafa am fu jamono di toll. Waxtaan woowu mën na koo yeexal. Ba dañoo bëgg rek ca saasa mu daal di koy.